Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, njabootu Cheikhul Khadim, ñi ngi ñëw tey di leen nuyu ci turu daayira Nafsi wa Diini bi nga xam ne moo lënkale sëtu Cheikh Mouhamadul Bachir yëpp. Gannaaw ba nga xamee ne ni am na loo xam dañ koo dégg fan yii mu jógee ci kenn ci njaboot gi ci beroom wax dara jëmale ko ci lenn ci suñuy wayjur, ñu gën ci ràññi sëriñ Amsatu Mbàkke ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, sëriñ Amsatu moom sëriñ Abdou Laat ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou. Ñoom nag ñun ñi ngi leen xam ne xamal ne xàmmewuñ leen ak suñu wayjuru bopp yi, ndax kër gii di kër Cheikh Mouhamadul Bachir, gannaaw ba nga xamee ne ni Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikhul Khadim a ko yaral boppam, mu yaral ak njabootam na ko Sëriñ Touba yare, loolu moo fi am ba léegi. Suñ baay yi, suñ bàjjen yi, ci loolu la ñu tënk, ci loolu la ñuy jaarale. Benn mission lañ am ñun, mooy dajale suñ bopp di liggéey loo xam dana amal yoon wi njariñ, dana amal sëriñ bi njariñ, ca lu ci nekk it dañ cee am ndigal doog ko def. Kenn ku ci nekk nag koo xam ne nii dégg nañ ko mu wax ak fu mu mënte waxee, na xam ne nii ci boppam la waxal, ndax sëriñ bi am na ñeneen ñu mu koy defloo. Cheikh Sëriñ Muntaxa nag yaakaar naa jaratu ñu koy jàngal taalibe yi, xam nañ ne njabootu boppam gii moom njabootu Cheikhul Khadim gépp ràññewu leen ci kenn, mënu cee xàmme kenn ak morom ja. Kon kenn ku nekk am na lum lay def loo ña nga ca loola. Ñun nag li ñu xam nag mooy toog déglu ndigal, jëfee ndigal, bu tool yi jotee ñu dem ca, lépp loo xam ne am nañ ndigal ñu def ca, ñemewu ñoo nekkit foo xam ne nii ndigal bàyyiwuñu fa wala ndigal yabaluñu fa. Kon nag ñi ngi xamal taalib yëpp nañ ci loolu lañ nekk. Di sant nag rawatina nag Cheikh Abdoul Samad, ndax yëg nañ bu baax a baax a baax nekk de moom de wax dëgg Yàlla ba sëriñ bi toogee ci jataayu sëriñ Touba bi ba léegi, lu mu xam lu nekk lu baax dana ko wax, lu mu xam lu baax lu nekk dana ko def, ngir rek liggéey bi ndam am ci, ca xam ne ne ndamul sëñ Muntaxa ndamul sëñ Touba la. Ca it taalib bi yëpp ko mën a jariñoo, jullit yëpp ko mën a jariñoo, ndax du noppi saa su nekk bu demee ba war a jël responsabilité, dana jël responsabilité wane ne moom moo ko wax ngir cofeel gu mu am ci moom, ngir taalibe gum doo am gum nekk ci moom. Ca it nag loola noonu la ko rogalaale ci njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir gépp, ak it nag ci yoon wi yëpp nag. Kon ñun de ñi ngi daje di leen tuubal, di leen jégglu, di leen sant, ndax xam nañ bu baax a baax, yëg nañ li muy def, ca xam nañ ñun kenn ku ci nekk ñun la ko defal, ca moo war a nekk ca buntu bañ koy defal. Gannaaw loolu nag ñi ngi sant njabootu Cheikhul Khadim gépp ci nii nga xam ne ni kenn ku ci nekk dafa mel ne Cheikh Mountakha moo la gënal sa bopp. Kenn ku ci nekk taxaw nga ngir mu am ndam Sëriñ Touba, ca xam nga ne ndam loolu sa ndam la. Moom it noonu la leen ubbilee boppam ba du ci wuutee kenn, du ci umpalee kenn, lépp lu muy dugg moom ñoo ma koy bokk, ñoom ñoo ma koy seq. Ñun nag njaboot gii di ay sët, ay taalibe lañ, ci ay taalibe lañ fas yéenee doon. Duñ fekk fa ñuy waxtaanee, duñ fekk fa ñuy nosee, duñ fekk fa ñuy xalaatee. Xamuñu dara lu dul toog di déglu ndigal, loolu rek ci lañ nekk. Kon nag ñi nga xam ne xamal taalibe yépp, di xamal njabootu Cheikhul Khadim gépp ne leen leneen lu ngeen dégg fu ci nekk, xam leen ne kooku dafa am feneen fu nga jëggaane waan du kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Na ngeen xamee woon Cheikh Mouhamadul Bachir, xamee ko njabootam, doon ko xemmeem, loola ca lañ nekk, ca lañ fas yéene nekk, ca di ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu bañ man caa sax, man caa bañ a jóg ba faw, nekk ca ba mën a ak làq ngërëmu sëñ Tuubaa. Ndax ñun làq ngërëmu sëñ Tuubaa la ñu xamal, moom la ñu jàngal. Kon nag ca loola lañ nekk, loola lañ xam, loolu lañ kii. Kon nag ñi ngi sant nag njabootu Cheikh Khadim gépp ci nii nga xam ne nii noonu la ñu defal suñ kilifa gu tedd gii nga xam ne amuñ ku dul moom, ca amuñu lu ko ëpp, amuñ lu ko sut, amuñ lu ko gën a ñor ci ñun. Di nag sant seex sépp ak njaboot taalibe yëpp ak jullit yëpp sax nag, ndax kenn ku ci nekk xam nañ ne sa xol nga ko def, ndax saa su nekk kenn ku ci nekk yaa ngi déglu, xam nga lépp loo xam ne nii jóg na jëm ca ñoom ñëpp danañ ci ànd ak moom. Kon laal ñi ngi dellu di jéggalu bu baax a baax kilifa yu tedd yooyu nga xam ne xamewuñ leen ak suñu way jur yi, muy sëriñ Amsatu moom sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, di jéggalu seen njaboot gépp nag, ndax lenn lu nekk bu jógee jëm ci njaboot dana metti lool. Xam nañ ne ñoom nag nañ leen tàggatee lu ñu mën a muñ la, wante nag du tee nag ñun ñu jéggalu ko bu baax a baax. Dina xam ne laal ñun fa ñu nekkoon démb fa lañ nekk tey, ca fa lañ fas yéene nekk ba faw. Ca it loolu lañ fas yéene li nekk ci ñun ñii la muy néew ko bari ñu jéb jàllale ko ba suñuy doom ak suñuy sët. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Li nga xam ne rek moom laa bëgg a yokk ci li nu doon wax mooy sunu mbokk moomu wax, li mu wax moom la engagé. Engagé wul kenn ku bokk ci kër Sëriñ Bassirou wala kenn ku bokk ci kër Sëriñ Seex Astou Fall. Moom la engagé, waxi boppam la. Sëriñ Abdou Samad nag moom sant rek lañ koy def ak di ko gërëm, ndax waxul waxi boppam. Fu mu toll bu sëriñ bi waxee wax ji kawe ci mbindeef yi, da koy jël décortiquer ko, maanaam tas ko ba mu woyof ba mbooloo mi mën koo dégg, ndax waxi sëriñ bi dafa bëri xikma, te xikma jooju moo tax sëriñ Abdou Samad saa su ne mu taxaw ci wetu sëñ bi, taxaw ci ginnaaw sëriñ bi. Kon waxam ji deful lu dul conforté ak leeral waxi sëriñ bi, ndax moom du wax waxi boppam mukk, te ñemewuta waxal sëriñ bi lu mu waxul. Nun nag ñu ngi wax ci turu Nafsi wi Diini di xamle ne lii am ak lii nga xam ne sunu mbokk mii moom la wax, moom rekk la engagé. Engagé wul kenn ku sëñ Basiiru di sa kilifa, moom cundum la engagé. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tuubal ñëpp. Sëriñ Basiiru moom taalibe la, ci taalibe la ñu yar, ci ndigal la ñu yar, bàyyi tere. Kenn ku ne si nun foo mën a ne sa kilifa xam na fi nga fanaan, fi nga yendu. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.